Mujj la bàyyi. C'est-à-dire affaire boo ko seetloo, kenn xam lu muy nuru. Bon, que ça soit Moustapha Diop, que ça soit suma xarit maire de Joal, la dame là, que ça soit Farba, ku ci nekk daal, Ismaïla Madior Fall ak ñeneen ak ñeneen, doy na war daal. Mais dëgg mooy mujj. Boo gaa yi génn rek, presque kenn desu fa à part Moustapha Diop. Papa Malick war a dugg ni day génnaat, ndax amuñ ci lu ñuy tiit te gisuñu lu mu def, ñu léegi gisuñu lu mu def.
Mais normalement, li jaaxal nit ñi mooy après la décision de la Cour suprême, Pape Malick normalement d'office dafa war a dem Rebeuss, kaso, mandat de dépôt.
Waaw, léegi nag.
Du loolu moo war a am normalement?
Ah, loolu ma ci xam.
Non, c'est-à-dire il faut ma laaj la yow en tant que sachant.
Yow gisoo Yow gisoo ñoo xam ne condamné nañ leen ba léegi yóbbu leen prison?
Ñoo xam condamné nañ leen te demuñu prison.
Waaw.
Kon condamnation bi mën na am te Pape Malick du dem prison.
Ah, man de gis naa fi ñu condamné demuñu prison. Sénégal gi gis lu ne. Yow gis nga kuñ condamné te demul prison?
Kan la?
Ah, man daal xam naa, ñëpp xam nañ ko.
Non, man dama la koy laajee tamit. Te xam naa ne amul loo ciy ragal.
Ragaluma, mais mais yow comme ni ko waxee léegi.
Non, mais non, Non, dama ne
ci Guy Marius Sagna nee woon ngay ñëpp xam nañ ni man loolu waaye njëkko doo génne. Man leen ñëpp ko xam, lu ñëpp xam ne nga doo ko tijjal. Yow xam nga, man xam naa, ñëpp xam nañ, ndax Sénégal gi am nañu condamné mu ñëw war a dem prison. Ñuy wërale seen kër 55 fan këram kenn jàpp ko. Am na wala amul?
Man koy xaw ma, moo tax ma lay laaj.
Ah, Sénégal yi dañ réfléchir.
Moo tax ma lay laaj, maître.
Sénégal ne xam na fi.
Mais moo tax ma lay laaj, maître, bëgg a xam aussi.
Condamné nañ fi ni daal, kenn jàpp ko ba léegi.
Góor la wala jigéen?
Góor la.
Ok, premier ministre la wala député la?
Dañ koy jàpp.
Non, dama ni premier ministre la tey wala député la?
Dañ koy jàpp balaa ca kay wax turam.
Wala maire la? Kon nu mu tudd?
Jarul wax.
Kon nu mu tudd?
Yow tamit.
Mais maître, yow laay déglu yow
tam. Yegg dafa ko boobu wala jaay ko wax.
D'accord, alors maître.
Moo tax dëgg dëgg kur wax la ko.
Waaw.
Ousmane Sonko tëju ko 2 ans.
Waaw.
Par contumace. Après gisuñu ko.
Nga xam ne dañ ko war a gis rek.
Demuñu wër Sacré-Cœur pendant presque 2 weer, 55 jours. Am na wala amul? Alkaati ba barricade kër boo di jàpp ko. Am na wala amul? Kon Sénégal condamné jàpp ñu ko kay, du Pape Malick Ndour rek. Loolu indi réponse bi. Dama bëgg Sénégal yi aussi ñuy réfléchir, parce que boo la gëm ne Pape Malick nee nañ ko pendant dépôt tàng tàng bi ñu war ko jàpp. Est-ce que dañ koy jàpp tàng tàng bi? Je sais pas. Parce que man gis naa ko condamné, mais ba mu ñëwee këram lañu wër rek, waaye ba léegi yóbbuñ ko wër prison. Ci leneen lañ ko jàppee après.
D'accord. Alors maître, ñu dem Assemblée nationale ci projet de loi bi président de la République dugal ak proposition de loi bi nga xam ne jàll na démb te député yu Pastef def ko. Naka nga gisee ñaari mbir yooyu bala ñuy ñëw ci modification bi aju ci L29 ak L30? D'abord, naka nga gisee bii projet de loi ak bii proposition de loi yëpp presque duggandoo Assemblée nationale?
Non, projet de loi duggul assemblée.
Ah, mais daanaka.
Non, duggul, y a pas de Non, avant projet la ñu wax.
Mais bientôt quand même. Avant projet.
Demagul sax conseil.
Avant projet.
Kooku sax du ma ci wax.
Avant projet.
Avant man nekkuma ci.
Avant projet, d'accord.
Mais lii dugg ni assemblée. Man sax dama ne ba sama rentrée politique ba dugg ci politique bi.
Non, maître.
Mais damay rek wax tuuti rek laa ci ñam.
Waaw.
Tuuti laa lay ñamal.
Damay bañ nga làqatu ci ginnaaw rentrée politique.
Mais du tere dinaa la wax.
Rentrée politique, voilà, c'est ça.
Du tere daa jox sama xalaat.
Waaw, d'accord, ok.
Mooy loo xam ni Abdou Diouf moo gis reyante yi fi amoon. Dëkk bi doon tàkk ci ay élection, ñu rey juge, avocat Babacar Seye.
Effectivement.
Dëkk bi di tàkk. Ndax yëpp après élection.
En 93.
Ñu def. Ñu ne def code électoral consensuel. Que désormais.
Mu jëm ci Kéba Mbaye.
Waaw. Mooy loi Kéba Mbaye. Fu ñuy laalate constitution, dañuy toog, acteur politique yëpp ay toog.
Ko effectivement.
Comme réew mi ñoo ko bokk, ñu waxtaanee ko. D'accord, pencoo, waxtaanoo, waxtaan ba d'accord ci ni nii la ñu doxalee suñu démocratie. Démocratie bi doxee na réew mi, benn parti moomu ko, réew mi yëpp ko bokk. Kon parti yëpp ñooy toog ak société civile, ku nekk jox xalaatam ne bii war nañ ko dépasser, lii war nañ ko changer, War nañ def lii, fii lañ war a toll léegi ba d'accord ci. Abdou Diouf du ma ci génne virgule.
Effectivement.
Loolu mooy code consensuel Kéba Mbaye. Boobu léegi ñi fi nekk après Abdou Diouf yëpp loolu la ñu doxal. Abdoulaye Wade, Macky Sall, kenn ñeewul ci ñoom ñëw rek changer lu la neex, def lu la neex. Mais pouvoir Pastef, c'est un pouvoir dictatorial, c'est la dictature, c'est la raison du plus fort. Te ñoom dañ ko bëgg mel ni doon ko ba fuñ doole doole la ñuy wone. Seen rapport lépp doole la, assemblée doole la, feneen doole la, lépp ci doole la, rapport de force. Jiital luñ ci intérêt réew mi, jiital luñ ci askan bi, lu ñuy xalaat ci ñoom. Ndax fi mu nekk nii yu bëri mel nañ leen.
Noo ko xamee?
Sénégal yëpp bëgg dialogue, pays de dialogue. Abdou Diouf oote dialogue. Abdoulaye Wade,
Noo xamee ni ñëpp mere nañ leen, noo ko xamee?
Ku ma dajal ku ne ñu ne ci Sénégal la day na waar. Bu njëkk dañuy waxtaan ba d'accord, léegi léegi ku mën sa morom duma la. Logique du plus fort, la raison du plus fort est toujours la meilleure. Nous allons la montrer tout à l'heure, cette raison du plus fort. Mais Yàlla rek moo am doole. Pam Ngañ, ana APR barki démb moo du ma amoon doole ji? Ana PDS barkaati démb du moo amoon doole ji? Waaye ana parti socialiste waaye bu Tanor Dieng, le tout puissant directeur de cabinet, et de Jean Collin, le puissant parti de Senghor, ana ñu ëllëg? Ana Pastef? Dañu di fàtte ci ëllëg. Nañ def attention. Tout change sauf la loi du changement. Lépp a yëngatu, la vie est mouvement. Yàlla nguuram gi rek ma dul jeex. Seul Dieu est éternel. Alors bu fekkee ne yow da fi toog pour quelque temps à durée déterminée, pas à durée indéterminée, c'est le contrat, c'est à durée déterminée. Benn mandat bi sax Yàlla xam. Tout est à durée déterminée sur terre. Nga fàtte loolu nag ne ah maa am doole, dañ dem laaj Firawna.
D'accord. Léegi bu ñu ñëwee ci fond bi, ci article yi nga xam ni modifié nañ ko ak ni nga xam ne noonu lañ ko tëggee, ñoom li ñu wax mooy dañuy wax naan Ousmane Sonko ko tax a jóg. Dégg naa le ministre de l'Intérieur ne loolu bu ko kenn xalaat parce que Ousmane mi ngi ci liste électorale yi, kon loi bi taxu koo jóg. Ñeneen ñi jàpp ni loi bi daanaka ci moom lañ ko jàpp, lañ ko natt. Yow nan nga gisee loi bi?
Bon, loi bi moom provocation la.
Provoqué kan?
Sénégalais yi, xam nga dara gënoon ñaaw ña la fal nga fàtte leen, di leen jaay doole, di leen nappaaje. Xam nga koo gis yow bi ñu fal rek sa bopp nga gis ak ki tax nga falu. Mais Sénégalais yi xoolal, calculer woo leen luy mën a wax sa yoon. Maa fi nekk, maa yore doole ji, day doole di tey gaaw a dem. Sama gars yi du ñu sax réfléchir doole nit.
Waaw, mais maître, diffamation rek, condamnation mu mën la tere bokk ci ay élection, loolu itam jàppoo ni lu ñu war a xool la.
Bàyyi jàmbur, jabari jàmbur, rakku jàmbur, nga wax ko xam du dëgg, lu mën a yàq deram, toroxal ko. Loolu war na tax leen xaru. Xam nga premier ministre Bérégovoy xaw ma bi nekk France dafa xaru ndax ay wax commentaire ci presse bi. Premier ministre François Mitterrand la woon, Pierre Bérégovoy, il s'est suicidé en France, ancien premier ministre. Tubaab day xaru, Sénégal yi kenn duñ xaru. Mais diffamation dafa garaaw, Pape Ngagne.
Tout à fait.
Jël lu bon ni yow sàcc nga.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Sa doom dina xool papa sàcc nga. Sa jabar boo ko may sa xaalis mu ne ndax xaalis bi lew na, est-ce que doo xaalis sàcc la may may nii? Sëriñ boo may xaalis sax mu ne ah ndax xaalis bi set na. Pape, Der, deru gor dañ ko war a sàmm.
D'accord. Alors maître Bamba Cissé aussi, ministre de l'Intérieur, woote na demain. Sa parti di ngeen dem wuy ji ko?
Kenn du ko wuy ji.
Déet waay, maître.
Loolu ay caaxaan la. Xam nga yebaate weesuwul def forcing le 28 au assemblée bi, téye leen toute la journée di def lu la neex, faale woo yeneen parti yi oote yëpp. Foofu it maa ngi encore Babacar Ba lu ne Forum du Justiciable.
Effectivement.
Ñoom Moundiaye Cissé, ñoom Alioune Tine, toute la société civile wax nañ ba sonn ni nañ teg tuuti ba parti yi daje ba waxtaan ci li ñu war a changer. 2 fan ñu teg yëpp dana waxtaan ci entre parti ba d'accord ci dañ koy def wala duñ ko def. Ñu ne ñoo yore doole ji.
Ñu daw door ko urgence.
Waaw, def ko urgence encore balaa réunion parti politique yi, di court-circuiter parti politique yi.
Ak président aussi.
Waaw.
Ci projet am.
Waaw, est-ce que kon léegi parti war na ñàkk fayda, Pam Ngagne, ñàkk fayda pour dem ki leen faalewul, laaju leen li muy def, def li mu bëgg a def ba pare, ñëw leen ginnaaw suba waxtaan ak yéen? Kan moo ñàkk fayda bay dem di wujj koo xam ne ba muy def la muy def 2 fan avant faalewu la yow, nga ne ko may ma ma wax ak yow bay xool ndax lii mën a dem?